Ngor. Ma am point bu am solo bu ma lay expliquer ci dëkk bi pour ñu bàyyi seen xel ci Yàlla. Boo xasee yegg rond point le virage, même rond point Ngor, rond point Zalmadi, ba nga jeexal Zalmadi, nga dem ba Radisson, nga romb foofu yëpp ay boîte la. Bi ma si gën a intéressé nag, bi nekk rond point Ngor ci côté Kër Ndiol Fouta, mooy fii gisoon seen web defoon benn interview di génnee càkk ji nga xam ne 2600 jaay seen bopp. Am na beneen bërëb bu ko jegee boo xam ne nii góor jigéen yi fa la ñooy ak lesbiennes yi fa la ñuy organiser seen soirée. Waaw, benn nel benn. Ñaareel bi, góor jigéen yi, xale yu jigéen yi ñoo ñu defal formation promo, ñoo leen di sinap, ñoo leen statut seen soirée yi, xale jigéen ñoo koy tasaare. Parce que góor jigéen bi day nekk seen biir di leen placer ay xale yu góor, ay autorité ba ci ay sëriñ, ñu di leen tëddee, di leen may xaalis, moom it mu am ci ndàmpaayam.
Waaw, sëñ bi moom fu muy jëlee xibaar yi, Vito?
Benn may ma.
Il est très bien informé.
Voilà, très bien. Benn boo dee ba rond-point Almadi, ruq boobu yëpp, appartement boobu fëgg benn xale bu jigéen fa dëkk moom kenn. Boo ko rombee, loo gis bu waat la ak auberge ak hôtel. Ñekk moom ak jullit lañu, seen baay di jullit, seen yaay di jullit. Beneen bi, keroog 24 décembre, soirée góor jigéen gisoo ko woon? Amoon na soirée góor jigéen bala ngaa yegg Radisson, amoon na soirée formation ay kii ko lesbiennes yi. Lépp di xewee ci dëkk bi, dëkk boo xam dañ ne 95% musulman ay jullit fi nekk.
Réew mi di daa yëngu.
Li ma gën a naqadi, war nañu wut nag daral. Xam waaw, xam nga daralu xar am na, daralu nag am na, daralu kii am na bëy, mais am na daral bu des, dara bu jaay nit. Jigéen ñi sax am nañ daral. Ñoom statut yi ak TikTok ak Snapchat yooyu noonu ñooy seen daral yi. Ci la ñu leen global di leen jaay. Autorité, xoolal tey jii benn xale bu jigéen bu Sénégal fukki autorité nga koy gis. Saa dama jox xale bi mu jël placé la nga dem ñëw. Moo tax war nañoo dagg benn bërëb Almadi boo xam ne xale jigéen fa la ñuy dem di jox seen bopp. Ñu bàyyi sinap bi, ñu bàyyi sinap bi ak TikTok bi.
Waaw, ci loolu xanaa kon ci actualité bi, loi bi nga xam tëral nañ ko mu ñeel criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité ci Sénégal, te waa Ànd Sàmm Jikko Yi tëral ko, xanaa loolu ànd nga?
Ñu ngi leen cee félicité.
Yow yaa ngi ci biir kuréel gi wala nekk ko?
Man bokk naa, man Jamra laa bokk, ci membre Jamra yi laa bokk, ci laa bokk. Lépp lu ñuy xeexee góor jigéen, franc-maçon, lu jaaduwul, manqué 100%. Bu ajo joxe sa bakkan sax, man pare naa ko. Benn ñaareel bi mooy projet boobu amuma yaakaar sax pour mu jàll, ndax ñi nga war a oote majorité yi nekk ensemble, ñu bëri si ñoom kenn xamul lu ñu doon, dañoo lënt lënt. Ndax boo xoolee tey jii ñi accordé projet pour mu jàll tribunal, pour mu jàll foofu bëriwul. Ñi mandu na tekk téye seen gémmiñ ñoo bëri. Ñooñu lan lañ? Ñoom dañoo lënt. Ku lënt nag moom ci Sénat nu ñu koy tuddee? Franc-maçon yi ak góor jigéen ñi dañoo fees jàll jàll ci dëkk bi, nekk bit ensemble, nekk ci ministre yi, nekk ci sëriñ si, nekk fépp.
Nekk ci sëriñ si.
Mais est-ce que ñun
Léeg-léeg nga gis ay plateau waa Sàmm Jikko yi, waa Sàmm Jikko yi, léeg-léeg nga gis ñuy def benn émission ci benn plateau télé, nga gis ay sëriñ yuy oote yoo xam ne la ñuy wax dara leerut ci. Waaw, doo xam ki sëriñ la wala ministre la wala franc-maçon la, doo ko xam. Yow daal wax ji yëpp léppay lënt. Waa Sàmm Jikko yi, waa Jamra, li ñu xam lépp bu ñu ko waxoon suba dëkk bi ñu jaay ko, kenn ku ne gàddu si mu dugg Gàmbi.
Mais vu que ñoom dañoo lënt, ah, yéen député yi, ñun ñu leen fal, est-ce que amuñu si responsabilité?
Am nañ ci responsabilité, waaye nag waa Sàmm Jikko yi li ñuy def dafa baax, ndax day tax lii parce que bu jàllee ensemble ñu xàmmee député yi góor jigéen ñi ak franc-maçon yi, ñu boole nag seen population bi mu leer naññi, ñu fële leen te fal keneen.
Imam Babacar dañ nee na député bu ko ci voté wul ñu jàpp ni borom ñaari tur.
Député xoolal tey jii gis nga femme bi nga seetaan noonu ci internet bi muy matt bakkanu mindaan bi ki doon filmer, xam nga dañ ko arrêté.
Borom këram.
Parce que xam nga kon ko complice lañ ko jàppee. Waaye léegi nag loi bu dem Assemblée nationale ñu war ko wote, war ko wote ci loo xam ne Yàllaa ko santaane, tere ko ak ñaar yow ngay julit, yor turu julit, ñu fal la assemblée, woote woo ko, loolu moom complice nga, même bu waxuma gérance, complice nga moom ci mu leer nañ, dañ laa war a lijjanti mu gën a gaawee. Beneen bi nag moom formation nga góor jigéen kay, waaw, loolu kay góor jigéen nga.
Léegi nag sama laaj bu mujj, Vito, ba mu ko mayee rek, mu ñeel Coupe d'Afrique bi nga xamante ni dëgmal nañ ko atum 2022 foofu ca Cameroun, réewum Sénégal wax ci bokk, ñu bëggoon xam sa gis.
Ak tamit fan lañ ci war a mën a xaar Sénégal?
Coupe d'Afrique bi moom, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala.
Bi yoon de dañ koy jël moom.
Ñu ko war a jël.
Yàlla na Yàlla indi fi coupe bi. Di wax Sénégal yëpp nañ koy ñaan. Tey saraxe. Am na ñett yu ma ci jaaxal. Suñu joueurs yi nekk ci championnat yi gën a mag muy Angleterre, bokk équipe yi gën a mag, depuis Coupe d'Afrique bi egsi ba léegi doxatuñ. Loolu moom war nañ ci def ak seetlu. Te wax na leen am na fi ci dëkk bi ay Sénégalais lam daan yoo xam ne bëgguñu Sénégal indi fi Coupe d'Afrique bi. Te lu ne la leen jaral. Ñooñu nañ delloo seen xel ci Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Te xam ne ndamal ndam li kat bu fi ñëw ndamal ñëpp la. Waaye nag ne nañu ñaan. Daara bi foog mu ñu ñaan. Il faut ñu ñaan. Foog ñu ñaan ci.
Sëñ bi, yaa ngi koy wax tey mu antama nag suuti de.
Waaw sëñ bi, yow bu ñu la seetsee, bu la état seetsee wala dara seetsee.
État du ma seet si, soxla ma ñu seet si ma. Ni ñoom ñëpp nañ dem, man nañ dem Coupe d'Afrique fu ñu football seen football. Soxla ma ñu seet si ma, soxla ma ñu woo ma, buñ ma kenn xoo nañu ba ma ne ci li ma ne. L'essentiel la mooy,
Loolu de mooy taxawaay ab citoyen. La
l'essentiel daal mooy
Liñ ci mën diñ ko def.
nga bokk moom war a xaar ñu woo la ca.
ma tawaye.
Man ni la nga bokk moom war a xaar ñu woo la ca.
Mais football dafa araam, football xaa xamoo loolu. Football ab jullit wartu football, Yàlla da ko tere. Football dafa araam. Di football Sénégal war football 15 heures, war football 5 heures, 30 minutes avant ñu football, bu joueurs yi ñu ngi ci seen préparation. Bu fekkee 5 heures la, match bi commencé 4 heures, su teg takkusaan fay la fekk ba timis la, timis muxtaar bi dafa gàtt, benn 30 minutes wala sax du mat ko sax. Fekk ci terrain bi nga toog ba bi football, Yàlla terale ko, faat nga waxtu jullit ndax lu xaraam. Kon football sax ab jullit normal bu ñu dundee citoyen musulman, benn jullit wattu ñaan ci football coupe bi ñëw mu ñàkk ñëw. Citoyen dëgg bu tënku ci laam ni man la war a mel, du ci ñaan, du ci saraxe, du ci wax dara, day mën a jàpp ñamuram. Nit ñi nañu xam ne ñun sénégalais lii suñu aada ak lii suñu ndam bu ëllëgee bu ñu fekkee mag ñi mooy alquran. Ñu fexe jël coupe du monde alquran, te ñu ngi ko jël nag. Waaye xam nga état bi ñoom loolu intéressé wu leen. Ñoom nawla wuñ jàngalekatu alquran yi ak ñi jàng alquran. Waaye dëkk bi kuy bëgg a tekki te amoo jàngalekatu alquran bu la dar, wallahi asim da nga nax sa bopp, mais doo fi tekki.
Sëñ bi, ñu dem ci waxtu bi jeex na tàkk tàkk fu mu toll nii, waaye TER bi inauguré nañ ko fan yi ñu génn. Dem mbaa di nga jël sa kii dara dugg ci TER bi dem ba Diamniadio ñëwaat,
Inauguration teen bi, non man
Dem visiter.
wala ñu def sax yàllaay kese ci biir TER bi.
Ñun kañ la ñuy dem ñun ñaar sax visiter?
xam nga président
Xam naa ginnaaw suba.
Macky Sall yaakaar ne bëggut am troisième mandat, xam naa ne bëggut ko. Benn nal benn mboolem ñu àndat bëggut ñu après 2024 ñu nekkaat ci état bi.
Benn.
Ne ma lu tax ñaata milliards lañ def ci terre bi?
Lu tax?
Bari na.
780 milliards.
Man président Macky Sall su ma jegewoon dama naan ko bu def terre, ndax boo defee terre ñenn ci population yi ñoo ko jëriñoo. Te am nag sax 17 millions d'habitants Sénégal yoo xamante ne ñu ngi souffrir. Jëlal xaalis bi nga lebal ko entreprise privée yi, wala nga tabax ay créer entreprise ba taq nga financer entreprise ponkal yi pour ñoom seen éléments yi signé CDD ñu fexe signé leen CDI, ñu embauché leen définitivement, ñu créer ay entreprise ciment, fer,